Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy agogo, yàlla na ko Yàlla génne, albarka kayre, yàlla na ko Yàlla génne. Di ñaan Yàlla waa làmb ñu jàppale leen ñu ñëwaat. Dañuy am mbégte ak contentement ñëw sees ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop, borom soow mi. Gannaaw nag ba mu bëree le 22 décembre bi passé, mu nekkoon journée Fallou Ndiaye production, doon bëree le prince de l'arène, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Kon ni ma ko waxee woon rek, dañ koy féliciter moom Diop 2. Kon ni ma koy waxee, def 12 combats, 11 victoires, benn défaite. Mu nekk nag défaite boo xamante ni sax kon waa Yëmbal dañuy wax que ni du défaite si ñoom, mais mën nañu wax ni défaite la, parce que tamit Mor Kankang ak lu mënti xew, arbitre moom la yëkkati li nga xamante ni moom mooy loxoom. Di ko féliciter, que di ko ñaanal Yàlla yeneen bu amaatee yeneen combat, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, le nouveau prince de l'arène, Yàlla na ko jikk ci barke yonent bi. Dañuy bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Diop mu nuyoog mbokk internet yu koy suivre à travers Kewel Info. Du nuyu nag ñu fi fekk ñëpp, ndax ku lim du matal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo maire bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñ kanam mu fekke lépp. Ñu ngi lay ziar.
Fatma, ñu ngi lay fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, suñu borom jële leen fa, ñuy jiitu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Xam nga, képp koo xamante ne nga nekk si ay jafe-jafe wala nga nekk si ay ndog-ndog, Yàlla suñu borom soppi ko ba nga nekkaat ci voie bu baax bi nga nekkoon ci barke yonte bi. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu assistance bi. Xam nga, bu ma limee damay juum, ku ci mel ni Doga Fay, Abdallah Alseeni, sama cak-cak bi, xam nga, Babacar Jaay, sa mbaam kalaate, sama mafia bi daal, mafia Diop de bi ñëpp maa leen nuyu. Di nuyuwaat waa Yëmbal bu baax a baax a baax a baax a baax baax, di leen nuyuwaat, di leen nuyuwaat, di leen nuyuwaat, parce que aw ma seen fay. Di nuyuwaat tamit supporter borom soow mi fu ñu mën a nekk, maa leen nuyu bu baax. Di nuyuwaat sama ménageur Matar Ndiaye, di nuyu Fallou Ndiaye, sama père, sama xarit. Waaw, di ko ñaanal journée bi nag mu nekk lu ko jik, nekk loo xamante ni lu gën la si moom. Waaw, parce que moom jàmbaar la. Waaw, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Aziz Ndiaye. Waaw, ku ne gis na nu mu jàpp ci làmbu Diop de ak Baye Ndiaye, maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, bëri nga si jàmm sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, ban renseignement nga ci tiré sa première défaite?
Ah Fatma, làmb làmb lañ wax, waaye làmb daj, làmb doo daj. Waaw, mais mën nañ ni Diop lim am jour boobu sax mën nañ ni nekkul defet. Waaw, ndax kuñ ni woon dañ laa mën, ñëpp ni dañ laa ëpp doole, ñëpp ni boo ñëwee dañ lay duma daan la, nga ñëw def li nga war a def, perte par décision arbitre, man du defet ci man. Waaw. Non, defet la si maanaam ci décision arbitre defet la, mais si man sama wàllum bopp, sama biir xol, du defet ci man.
Jàpp nga ne ba tey daanu?
Dégg nga, ba tey man ba tey daanu ma si làmb, ba tey daanu ma si làmb. Waaw, defet la ci décision arbitre nag, parce que li ma waxoon laay waxaat, arbitre c'est le maître du terrain. Waaw, comme que verdict boobu mu joxe moo tax sama adversaire jël titre bi, ñu ngi koy ñaanal mu jikko, ñu ngi koy ñaanal mu jikko, mais man sama biir xol ak sama entourage, man xam naa ne aw ma defet.
D'accord, léegi ñu ñëw ci côté préparation combat bi, pendant, avant et après. Diop, pour une première fois mu jël combat voyagé. Voyage bi lan moo ko laloon? Da nga jàpp ne adversaire bi, kon ni ko gars yi waxee, combat bi donte moom lañ jox favori, mais adversaire bi moom mën moo ëpp doole. Mais ci côté voyage bi, ba nga demee foofu, Diop 2 bi commencé woon carrière am ba egsi fii ak Diop boo am na différence?
Waaw, am na différence. Différence bi mooy voyage bi, te voyage bi mun naa ni sama combat ak Mor la ko Yàlla dogaloon. Waxoon naa ko, dama koy waxaat. Waaw, nekk loo xamante ni tey jii dama ko prévenir woon. Staff bi ñëw def seen affaire programme, Yàlla suñu borom def ma génn dem Turquie entraîné, mais rëccu ma ko. Ndax koo xamante ni ñëpp dañ ne dañ laa mën, ñëpp ni dañ laa saraxe, ñëpp ni dañ laa ëpp doole, ñëpp ni fu ñu la jàpp dañ lay daan. Ah, nga ñëw def li nga def barki démb le 22 décembre. Waaw, kon tey jii maanaam li may waxoon rek laay waxaat. Chaque jour dañuy gis Diop 2 bu bees, chaque jour dañuy gis Diop 2 nouveau phénomène. Ndax si lépp ku xool Diop 2 le 22 décembre bi passé, soo soxorul, soo soxorul laa la wax de, di nga xam ne Diop màgg na ci lépp.
D'accord, léegi dinañ ñëw ci loolu. Diop, ba nga pare nga dem quelque part ñëw, coow loolu Diop 2 voyagé na, may gis ñu benn changement ci moom. Ñu gis ba tey psychologiquement mu am li nga mental boo xamante ni continuer di préparer combat am ba ci shooting bi tamit coow li gën a bari, Mor bu ko jàppee du doy. Mais loolu psychologiquement ngay entraîner di dégg loolu, nan la
Defuma dara, parce que xam naa ni nit ñi bokkuñu. Coach yi nga xamante ni xam nañ athlète, xam nañ sportif, xam nañ yàq, xam nañ nit, ñëpp xam nañ ni Mor ëppul xaajul ba ëpp doole Diop. Mor si boppam di mbër mi xam na ni ëppul doole Diop. Ba mu paree ci plateau bi lu mu leen wax, yaram yi ñoo bokkul, taay yi ñoo bokkul. Man damaa njool, sama adversaire daa gàtt. Yaa ngi dégg, muscle yi bokkuñu. Yaa ngi dégg wax ji, man sama muscle adversaire la ñuy gën a gis que sama bos. Mais man waxoon naa leen at mi ak at ma ca topp góor mun maa ëpp doole, te li ma wax noonu wallahi azim moo nekk. Ñi ma doon préparé ndoo làmb ji xam nañ, ñi ma nekkal xam nañ, sama staff xam nañ, ñi ma doon kontaagal xam nañ. Mais loolu moo si am, loolu moo ci am solo. Man li ma liggéey nekkul la may liggéey dara ñëw toog di ko wax. Làmb ji Yàlla suñu borom dogal nañ ba 20 minutes lañ bëre.
Mais ñaata nan ko préparé?
Xam ma laaj la, xaaral ma xaaral ma ñëw si loolu. 20 minutes lañ bëre. 20 minutes yi gis nga fenn fu Diop 2 xofee wala foo xamante ne signe de fatiguement am na ci Diop 2.
Te moom am na fa.
Voilà, kon xam ne man li ma doon liggéey am na njëriñ. Samay coach yi ma doon préparé, li ñu def si man feeñ na. Jàppandowu ma, wane wu ma signe de fatiguement, wane wu ma dara. Njom fulaak fayda laa fa def ba ni làmb ji di jeexee. Mais loolu moo ci am solo. Làmb bu nekk ak noo koy préparé. Nit ñi bu ñu la toppee Diop da ngaa war a yokk maas, Diop da ngaa war a ngand, da ngaa war a yokk maas, da ngaa war a ngand.
Yaa ngi dégg loolu?
Mais yooyu amul njëriñ.
Yaa ngi dégg loolu?
Làmb li muy laaj, Fatma, nga am combat, li combat bi laaj yëpp nga joxe ko. Après combat leneen la, hors combat loolu noonu maanaam du làmb, du dara.
Mais yokku masse bi parce que dañu Diop tamit bu bëggee dem, ndax macha allah am na tur, macha allah mën na bëre, mais il faut mu yokku masse pour tamit gars yi bañ koo ëpp doole.
Fatma, loolu yëpp mun naa ko nangu, mais doole du bët moo koy gis. Dama leen koy wax toujours, gis nga dafa am ñoo xam ne xamuñu làmb. Xamuñu làmb mooy boo ko déggee muy nee naa la man yax bi ma yor raar na mbër yor ko. Te bu ñu fàtte ni man xale laa, Fatma, 99 laa juddu. Du ma accéléré sama daral muy yàqu. Yàlla suñu borom moo ma teel a dénk tur ci làmb, tellement mooy coow ci làmb. Loolu du tax ma dégg ay waxu nit ba accéléré loo xam ne waruma ko accéléré ci sama jëmm bii di ko yàq. Du ma ko def, xalaatuma ko. Parce que bu dul dara gis naa ay exemple yoo xamante ne tey jii nii fi ma toll lañ tolloon, dañoo bëgg a waaxu seen carrière wala ñu accéléré seen affaire dem naan lu bokkul si ñoom. Un an nga ñëpp di coow, diw nu mu toll, diw nu mu toll, di dafa am doole, di dafa am doole. Un an yi bu passé amaana yeneen un an yu ñëw ak yeneen 2 ans yu ñëw, boo ñëwee ay ngandi biir ngandi lex, ah saa waay daa war a entraîner, xol bi baaxul. Yooyu ma nekkuma si. Man xale laa, 99 laa juddu, le 27 décembre 99. Kon du ma ci nekk di accélérer sama bopp wala ma yàq sama bopp. Gis nga nag làmb bu taxawee ñëpp ay coach lañ, ñi ay sëriñ lañ. Làmb moom moo baaxoo noonu, mais man esprit bi ma yor du ma sa denc man. Lu waay wax waaw laa lay wax, mais la ma war a def xam naa ko.
Beneen bi mooy dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi, mais dañuy ñëw ci aspect mystique bi. Gis nañ ni yow ak sa adversaire dem nañ ba benn instant sax ñu ne mystique bi mooy gagné, ndax su ma juumul am na ñu fi génnoon di taxaw ne ku njëkk a songu, ku njëkk a songu dañ lay daan. Mu mel ni psychologiquement dafa mel ni da ngeen a bëree ak loolu. Diop daa bëree.
Fatma, man damaa am coach, am ñi nga xamante ne ñoo ma préparé si làmb ji. Su ñu nee ma Diop lii lañ bëgg nga bëree temps ak temps, loolu laay def. Man sama coach moo ma ni temps ak temps laa bëgg nga bëree ko, te incha allahu rabbi loolu laa bëree ci làmb jooju. Waaw, musique nag ku nekk ak sa liggéey, ku nekk ak sa domaine. Comme nit bu toogee ni diw làmb ji ni lay demee, ni lay demee, mais xëy na ñoom loolu leen suñu borom won, dañ leen koy nangul. Parce que mënoo bëre nekk coach, mënoo bëre nekk sëriñ, da nga siy nekk benn. Man entraînement bëre lañ ma sas, entraînement bëre. Ñuy wax nag làmb bu taxawee ku nekk day wax, sëriñ yi dañuy wax fii, sëriñ yi dañuy wax fii, mais ñëpp dañ leen koy nangul parce que xam-xam yëpp yamul, ku nekk ak suñu borom lu la mooy. Waaw, képp koo xamante ni daan nga wax si làmb ji ak daan nga lii yëpp, ñu ngi lay nuyu au passage di la ñaanal jàmm.
Diop, ñu ñëw ci combat bi. Combat bàyyi nii, Mor mi ngi féete gauche, yaa ngi féete droite. Ni nga bëree combat bi, ndax sa adversaire len la doon wone chaque jour dóor ba mu tëdd, wax nañ ko ñu bari gëmuñu ko woon. Mais est-ce que Diop réellement Combat bi fi mu commencé ak fi mu jeexee, amoo ci déception?
Aw ma ci benn déception. Waaw, aw ma ci benn déception. Làmb ji moo ko jël, ñëpp ni dañ maa mën, ñëpp ni Mor Kankang mooy favori. Man mosuma bëre sax nekk favori, mosuma bëre nekk favori. Man làmb jooju noonu déggoo ma de, amul benn nit boo xamante ni tey jii nii man maa la doon bàyyi xel nga ni Diop de moom, ñëpp dañuy Diop de dañ ko mën. Man def naa fulaak fayda seet sa bëre xeex.
Mais am na ñu gëmul ni ba tey Mor Kankang mënu la, parce que am na ñu ma jël ñoo xam te ne ay mbër lañ, mais dañ ne carrément contraire bi lañ wax.
Contraire bi mooy maanaam?
Que ni Mor mënu la, am na ñu ñoo xam te ne ay mbër lañ dégg.
Mais ñooñu ñëpp li ñuy wax, wallahi asim, làmb la ñu wax. Parce que tey jii man taay bi ma yor ak xam-xamu bëre bi ne ci man ak Mor taay bi mu yor, xam-xamu bëre bu nekk ci moom, am na ay différence yu bëri. Tey jii Mor bu taxee, Mor dafa taxoon ni daf may duma. Non, man moom Fatma, li ma lay waxoon démb laa lay waxaat démb. Diop de dàq ko bëri ci làmb ji yombul, te nee naa cinq premiers yi dàq ko bëri ci làmb ci laa bokk.
D'accord, léegi ni nga bëree. Léegi combat baa ngi nii, ki mi ngi féete gauche, ki féete droite, ni ngeen bëree?
Waaw, ni ñu bëree danoo doon première 10 minutes yi, xam nga ñun dañuy conseillé ñuy jël suñu temps làmb ji, parce que ñun mënuñu boot lu toll noonu. Yëmbal fu nekk nit juga fa support si Diop 2.
Ñëw ñëwal ci
Yaa ngi dégg wax ji? Mooy ñëw sama làmb di ko saax saaxee. Jëlal sa temps lañ ma wax, damaa jël sama temps ci làmb ji. Yaa ngi dégg? Arbitre sifflé, ma toog samay tànk, léew toog samay adversaire. Xam nga moo liir samay adversaire, mu dem ci ay boor saako ak yooyu noonu yëpp ma koy indiwaat. Yaa ngi dégg? Te bi làmb ji diiree tuuti, man xam naa ne carrément sama adversaire mii parewul pour bëre ak man tey.
D'accord, xeex bi dégg nañ ko mu ne yéen ñaar ñëpp ay laaw ngeen doon.
Man maa doon dóor laaw, maa dóor laaw. Man damaa mën a xeexee Fatma. Barki Seydina Muhammad.
Mais est-ce que
Aw ma benn laaw bu ma dóor ci làmb ji, parce que man bërekat laa. Fatma, ma wax la benn affaire. Man Mor aw ma droit bëre ak moom dóor croisé laaw. Su ma ko defee mun na ma jël. Aw ma droit dóor Mor te du ma déplacé wu. Ba ci saako yooyu ñuy wax, damaa génn saako yi. Man aw ma droit dóor Mor coup taxaw benn place. Man njool laa, su ma dóoree ndaamu coup dama war a déplacé wu. Mun waruma ko dóor coup taxaw, bu ma taxee mun na ma jël. Bëre laa lay wax de. Bëre tama moom danoo xeex bëre ba génn saako yi.
Dégg nañ Armée loolu la wax neen foofu avertissement am.
Avertissement amu fa yoon. Te deuxièmement bi Mor moo sañee.
Mais yow it sañe nga.
Non, man nàccu ma, man mii lii te suuf moo dugg sama biir bët. Barki alxuraanul karim yi, suuf moo dugg sama biir bët, du neewul toj.
Du coup
Déglu ma rek, yaa ngi nii, caméra yaa ngi nii ne.
Doom da jëroo ko.
Waaw, déglul rek, déglul. Mor dóor na ma, dóor naa ko, neewu ma, toju ma, nàccu ma. Yaa ngi dégg wax ji? Suuf moo dugg, moo tax boo xoolee si biir Leewtoo, Père Pale mi ngi naan Diop mi ngi làmb bëtam bi rek. Suuf dafa ma dóor, suuf si dugaale sama bët.
Ok.
Yaa ngi dégg wax ji? Bi suuf si duggee sama bët, dama cee def ndox nag, affaire yi yëngatu. Chaque instant nag suuf si day jaxasu sama bët bi, moo tax ma ko doon def nii di ko def nii.
Parfois dina defal ndox.
Voilà, yaa ngi dégg? Mais nekkul loo xamante ni damaa nàcc.
D'accord.
Man bu ma nàccoon dañ may faj indiwaat ma, parce que moo rek noonu nàcc na, dañ ko faj indiwaat ko. Làmb moom ku bañ a nàcc wala nga bañ a gaañu doo bëre.
Mais nag li ñu la reproché muy ñëpp, Diop dafa war dem jàngi xeex ndax benn loxo kese waru koo xeexee.
Voilà.
Coow loolu moom dégg nga ko?
Dégg naa coow loolu, mais sama combat ak Mor Kankang, sama crosse gauche bi amul droit jug.
Ah, d'accord.
Amul droit jug.
Kon mais mën ngaa xeexee ñaari loxo.
Fatma, man mën naa xeex ñaari loxo, mais sama crosse gauche tey jii nii amul droit jug si làmb jooju noonu. Ndax Mor songukat la. Songukat la. Songukat booy bëre ak moom, il faut nga tuuse ko sa droite ba nga xamante ni carrément kii tey jii nii soo ko doggalee crochet gauche du fa taxaw. Mais aw ma droit ñëw jékki-jékki rek dóor sama gauche bi, bu ma daf may songu. Daf may songu. Te tamit maa ngi la koy wax léegi, dama la koy waxaat. Mor droite droite boobu moo ko doon dóor moo tax songu ma. Droite droite boobu moo koy dóor moo tax songu ma.
D'accord. Beneen mooy sa téere bi. Gis nañu sa téere bi bala Mor di door ay ko, dafa mel ni téere boobu mu jàppoon empêché woon nañ la. Ñu ngi naan foofu encadrement am dañ faa xaw a nelaw. Mais ci côté téere boobu nga tax à un moment donné pénalisé wul, ndax gis nañ ngay crochet loxo ki nga xam te ne moom mooy Mor Kankang pour bañ a jël ay coup.
Waaw, loolu làmb ji peut-être mën nañ ni noonu la mënoon demee.
Mais Mor takkul dara,
Dama takk téere mu jàpp si. Mais jàpp na si, mais ku yóbbu mu dóor yëpp dara dalu si.
Mais Mor gis nañ takkul dara.
Waaw, mais loolu man moom la engagé.
Tey door ba mu tëdd la woon.
Man Fatma yàpp ma si ay signature wala gis ma may dox rek gën a Jóob mi est-ce que mbër la? Yomb na de, mais kàmb ko bu ñu fa duggee nii da nga may rey wala ma rey la de.
D'accord.
Barki alxuraanu karim.
Am na benn instant bi ngeen songowee yéen ñaar, Diop amoon na opportunité. Ba ma ko laajee Mor, dégg na mu ne parce que da la cee ëpp doole moo tax mënoo ko cee def dara.
Ëpp doole comme?
Am na ba ngeen songowee yéen ñaar.
Ëpp doole. Daa parewul pour bëre rek. Yow Fatma, man Mor bu ma ëppoon doole daf may jàpp daan ma. Mor moo la gën a xam ne ni ëppul xaajul ba ëpp doole booy bi.
Jàpp nga ne bu la ëppoon doole day ñëw songu daal.
Fatma, yow moo la ëppoon doole ñuy bëree, doo du ma taxaw ak yow. Waaw, du ma taxaw ak yow. Comme exemple tey jii nii Mor su ma ëppoon doole wala mu man ma, daf may jàpp daan ma. Nan waxante dëgg.
Mbër la, champion la, man mbër la, champion la. Ku ne ndam ngay am, ku nekk ndam ngay wut. Sooy bëre sa adversaire, boo leen jàppantee, boo ko mënee da nga koy daan. Mor gis nga ko mu jéem a bëri benn yoon, bëriwul, dafa téye boppam, dafa réserve boppam.
Mu tëdd la indi woon.
Waaw, man Fatma, dóor ba mu tëdd.
Ay xeex la jàngoon feebar.
Waaw, dóor ba mu tëdd boo xamante ni xeex bi yëpp man maa dominé si xeex bi.
Yóbbu dominé ci xeex bi.
Yóbbu sama adversaire ñaari yoon ardo nga ni.
Ñaata yoon nga dem ardo?
Waaw, man Fatma, benn yoon laa dem ardo, te li ma yóbbu ardo wax naa la ko. Arbitre bi bañ demee, xam li nga wax, kii nàccul, deful dara, loolu lañ ma wax. Xanaa su ma nàccoon dinañ jël coton fomp ma nan wax ne dëgg.
Jàppoo ni Mor moo dominé.
Fatma, man damaa fair play si làmb de, ak maa fair
Mor moo dominé foofu.
Fatma, man njool mu toll ni man su ma Mor dominé si xeex, man bu ma ñëwee damaa war a taal.
Mais làmb ji Mor moo dominé.
Waaw, yow loolu nga jàpp, bu la neexee nga jàpp ne Mor moo dominé. Man góor du ma dominé ci làmb, góor du ma dominé ci làmb. Te li ma lay wax ni man, ñi nga xamante ni xam nañ làmb bu baax a baax a baax a baax, buñ seetaanee li may wax dinañ xam ne Diop mi li mu wax téere la. Voilà, man bu la neexee sax ngeen ni Mor moo dominé, loolu yëpp amul problème.
Les avertissement yi.
Waaw, avertissement yi, dégg li ma la wax, ñaari ponkol yu xeex ba génn saako yi, Mor nàcc, moo tax arbitre bi tas làmb ji, nga joxe fa avertissement, loolu tamit.
Kon boobu nangu woo ko yow.
Ah, man daal en tout cas mi ngi noonu daal, dañoo xeex ba génn, ñu joxe avertissement. Avertissement man d'accord moo ci avertissement parce que Mor dafa nàcc. Te li ma la wax léegi laa lay waxaat, man awma droit di dóor Mor korosé di taxaw fi ma taxaw. Fatma, lamb laa lay wax, ñi nga xamante ni ay lamboloog lañ, suñ dégloo li may wax bu baax a baax dinañ xam ne booy bi li muy wax nii téere la. Man njool laa di bëre adversaire boo xamante ni ndaama la, heure bu ma ko dóoree damaa war a déplacé wu. Fatma, mbër boo ko dóoree déplacé woo, bu la songee force nga ñàkk làmb ji.
D'accord. Combat bi jeex, nga am deux avertissement, kii am trois avertissement. Mor Kang Kang daan na Diop 2, mbër mu ñamul defet, xamul defet.
Fatma, lii di defe du dara si man, barki Seydina mu xam.
Nelaw nga ba yam doo nga ñëwee.
Yow Fatma, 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 làmb la, yaa ngi dégg, mais man defet bii du defet du dara. Waaw, man gor laa, jàmbaar laa, champion laa, te it ndaanaan laa.
Mais gis nañ ba ngay ñibbisi ngay tuur xéwal, loolu tuur.
Non, man war na Rasulullahi, làmb ji bu ma si génnee rangoñ, yàlla bu ma daanati mbër. Bi may ñëw bu ma jooyee, yàlla bu ma si daanati mbër.
Mais tuur xéwal.
Non, man tuur ma xewal, Fatma.
Benn image bu ñu gis ngay tuur xéwal.
Non, man du ma jooy si làmb.
Non, waxuñu nga jooy ci làmb quoi, mais am na benn image bu ñu gis ne ndeysaan ngay tuur xéwal, lan la woon boobu?
Non Fatma, barki Seydina Muhammad, man amul dara loo xam ne regretté naa ko ci làmb ji war a rëcc naa ko ci làmb ji.
Loolu ci làmb ji, mais am na peut-être mbooloo bi wala la.
Waaw. Non, man mbooloo mi, yow dégg ma Fatma, man ñëpp félicitation lañ ma doon wax.
Fu ñu jógee mbooloo bi?
Ah, loolu yàlla suñu borom moo ko def ci man.
Xamoo fu ñu jógee?
Non, xaw ma sax, comprendre ma, mais yàlla moo ko def ci man. Waaw, loolu nag lu yàlla suñu borom def, jàmm mënu ci dara. Voilà, te yii di ñëwaat ak bis yii di ñëwaat, incha allahu rabbi mooy raw bu neexee yàlla suñu borom, parce que liggéey naa ko ci làmb. Waaw, xale laa nag, booy laa, mais sama empreinte marqué naa ko ci làmb ba àdduna ci làmb ñëpp xam ma ci làmb. Kon tey jii bu yokkul du wàññi.
Nga daan Mor Kang Kang, coow li bari, Mor Kang Kang taxaw daan ne ki la doon jàppale ak ki doon communiquer ci yow la soxla, mu jur nag fan yëpp polémique. Sa grand guy gi, sa xarit, ñu taxaw ne moom la soxla ndax daf la jàppale, te dégg nañ ci côté communication, loolu nan nga koy déggee?
Man guy gi sama mag la, sama mag la, sama frère la, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex. Waaw, tey jii nag làmb moo xaw a métti, naqaree waxee gars yi ngay wax lu loo xamante ni lu logique la, ñu jël ko yóbbu ko feneen ak feneen. Man guy gi mun naa ni sama dëkkandoo la, sama mag la, sama deret la. Am na droit toog ñaanal raqam ndam, ñaanal ko tawféex. Guy gi làmb ji loo xalaat def na ko si, jàpp na ci contact yeeg, jàpp na ci lépp, ñëw na entraînement, def lépp. Guy gi lépp jàpp na si lépp. Mais tey ji peut-être guy gi bëriwul ak Ada Fass, Mor Kang Kang jàppale Ada Fass, mais loolu si dara tamit raxam laa, mais loolu si dara. Làmb moment nit mënoo ni diw mii du faral kii, diw mii du faral kii, non, loolu mënut a ne.
Mais dégg nañ ko mu ne guy gi bu ñëwee mooy gën a ñaawle, moo lay gën a ñaawle.
Ñaawle, man damaa ñaawle, man kay ñaawle wu
Est-ce que d'accord nga ci guy gi bi mu défier?
Guy gi daal en tout cas moom ci làmb la ne, sunu frère la, sunu deret la. Combat yi mu war a jël du Diop 2 moo koy wax, moom xam na yi mu war a jël ak yi mu war a bëre.
Bu jëloon Mor Kang Kang.
Mais moom la guy gi, moom guy gi bu jëloon yaaw jaal wala sam mooy tubaab boobu sax, Diop 2 mi ngi ci ginnaawam, loolu kese la.
Léegi yan prochaine combat Diop 2? Ba tey gis nañ gars yi ñi ngi monté ay combat ñoo xamante ni jaruñu lim, ndax yow it tamit tout le temps moom yaa ngi ci net bi. Mais tey yan adversaire la Diop 2 war a jël?
Diop 2 warul kenn, laajul kenn. Man chaque instant ñu woo ma proposé ma adversaire, chaque instant ñu woo ma proposé ma làmb, mais maa ngi toog di xaar bu baax a baax a baax sama staff. Yaa ngi dégg, ñoom xam nañ ñi ma war a bëreel, xam nañ ñi ma war a bëreel. Diop 2 fi mu toll nii, mbër yi bëgg a bëre ak ñoom lakk jeexalu leen. Ñi bëgg a bëre ak Diop 2 ak ñoo bëri, mais nag ku ci yàlla dogal ni Diop 2 kii lay bëreel, kooku lay Diop 2 di bëreel.
Beneen bi li nga xamante ne moom mooy coow li, Fallou Ndiaye day nax ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, daf ko war a libérer, Dafa war a am lii, dafa war a am laa. Fan yi dégg nga coow li démb, gis nañ tamit Fallou Ndiaye def ci benn sortie, mais loolu tamit nan nga koy déggee?
Waaw, mais Fallou Ndiaye moom magum boppam la, kilifa la, yàgg na si làmb, ku def 15 ans ci làmb mu amatoo loo xamante ne dañ la koy wax dafa li wala dafa laa. Démb seetaan naa Bantamba, dégg naa lim communiqué, dégg naa lim communiqué, mais tamit man Fallou day liggéey, muy liggéey. Fallou dañuy waxaale ba juboo, muy gën xaalis fay ma. Mais xam nga nag, nit ku nekk ak sa yéene, nit ku nekk ak sa xol bi ngay waxee, parce que nit ñëpp bokkuñu yem. Waaw, parce que tamit jàpp naan dañ ma yéene rek, mais Fallou moom wax dëgg fa Yàlla, gàcce ngaalaama laa koy wax.
Maxu la.
Mosuñu waxaale dara mu tooñ ma ci, wala ñu mu téye sama xaalis, wala mu leb ma sama xaalis, wala mu yoroo ma sama xaalis. Mosuma yoral dërëm. Tëgg na Jóob 100 000 boot ay millions, mosuma yoral fukki dërëm.
Mais nax bi ñuy wax, yow gëmoo ni nax na?
Waaw, mais xam nga nit ñi ku nekk ak fi ngay gisee, ku nekk ak fi ngay waxee. Waaw, man nee naa la tey jii nii, man du man sax maay waxaale samay làmb, du man maay waxaale samay làmb. Kon tey jii man mun naa ñu Fallou mënu ma nax ci làmb. Waaw, mais nag lépp loo xamante ni tëgg na ko Jóob de mu nekk wërsëgam, Yàlla suñu borom moo ko dogal. Man Njaay yoru sama wërsëg, yoru ma wërsëgam. Yàlla moo koy jox li moom, Yàlla di ma jox li ma moom. Waaw, bu tëggee Jóob de am si réussir, loolu Yàlla suñu borom moo ko def. Bu tëggee Jóob de amu ci réussir tamit, suñu borom moo ko def. Waaw, Njaay ñaata combat tëgg réussir ci bëri na. Waaw, kon bu tëggee làmbu Jóob de, Yàlla suñu borom dogal ci mu réussir, kon dañ koy wax gàcce ngaalaama, di ko wax moo ko fi xaar. Ndax koo jëlee 300 000 tey jii nii ba ay millions, kon loolu tawféex la. Waaw, te man mun naa ni Fallou moom suñu relation dépassé na ay làmbu, dépassé na ay tëgg na Jóob de ay lii. Suñu relation dépassé na loolu, parce que li moom li ñu sekk làmb moo ci gën a ndaw. Njaay, li ñu sekk làmb moo ci gën a ndaw. Wax sa mbaax waaye nag du wàññi sa mbaax dara. Waaw, li ñu sekk làmb ci gën a tuuti, wallahi azim.
Dégg nañ ko tamit mu def témoignage sa relation yéen ñaar ak Aziz. Woon na la, am na conseil yu mu lay jox.
Non, dëgg la, Aziz vraiment di ko wax mention spéciale, wallahi azim, parce que daf may woo di ma teg ci code, xam nga, di ma conseillé. Waaw, parce que bi laa muy jeexee rek daf ma woo conseillé ma lu bëri, gën maa yee, gën ma xamal loo xamante ne xaw ma ko woon. Te àdduna nag noonu lay demee. Mun nañ ni boo nekkee xale, boo yaroo, mun nga bokk ak ku nekk ndab, mag bu ne ndab, te ñu ngi siy gën a góorgóorlu. Waaw, joxe cër daal mooy lépp. Ndax keroog Aziz ne wax naa ko si biir wax, nee naa ko booy bëri nañ fi, nit ñi bëri nañ fi, xam nga, mais boo yëkkatee si téléphone woo ma, woo ma conseil ma, di ma jàppaloo samay nit.
Te waxu la waxu làmb.
Wallahi azim, waxuma ay waxu làmb. Billahi wallahi wa taala, ku dee sa bàmmeel. Non, waxuma ay waxu làmb, Yàlla xam na ko, parce que Aziz tëggul làmb, Baye Ndiaye mooy tëgg làmb. Nan waxante dëgg. Dafa ma woo conseil ma bu baax a baax a baax ci samay nit, jàppaloo ma ci samay nit, bu la kenn bàyyiloo say nit. Loolu ku la koy wax pour man ku naan la sangul sa taar la bëgg. Waaw, te loolu dama ko ci félicité, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax gis nañ ni mu def ci làmb ji, ni mu ci jàppee sponsor yeeg lépp, may ma xaalis, jox ma ceeb, jox ma diwlin, regroupement jooyu ma dara. Mu koy ñaanal tawféex, di ko ñaanal Alburax dem ba yokk bu baax a baax a baax a baax, te incha Allahu rabbi Yàlla suñu borom dina ko def. Kontaan naa ci moom vraiment.
Fi may jeexalee ak yow muy mu am ñaar ñoo xamante ni say lépp la ñu. Ñu gis combat bi yéen ko doon préparé ndoo ensemble, muy sa diggante ak yoo xamante ni Bib Diop sa seex, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ba mu ñëwaat rejoindre ñu, ndax nekk na nit ku baax, nit ku mën nitam. Mais sa diggante ak Bib, gis nañ macha Allah cat bu rayul semaine. Ngay préparé combat, une semaine des ci mu am benn blessure. Tey vide boobu, beneen bi mooy Kanté, di ko ñaanal Yàlla mu ñëwaat, ndax ko li ma wax rek yàggul, am na loo xamante ni affaire góor la. Tey loolu yëpp vide boobu, est-ce que Diop bëri waale na ko?
Non, mais Fama, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Gis nga nit am na yoo xam ne boo koy topp sax gëmatoo Yàlla. Waaw, parce que nit ñi nag lu Yàlla lu am Yàlla moo ko dogal, lu amul Yàlla moo ko dogal. Ñooñu ñëpp mën nañ fay nekk, Yàlla dogalee neneen, te Yàlla dogal na nekkuñu fi. Mais li tax ndogal loolu dal leen, du man du keneen, coobare Yàlla suñu borom la. Ku nekk nag lu la Yàlla teg am na lu mu la fonkal. Ku nekk lu la Yàlla teg am na lu mu la fonkal. Bib Diop ñu koy ñaanal tawféex, démb rek fa laa jógee, ñu ngi koy ñaanal tawféex bu baax a baax a baax a baax. Manqué wul dara nag, lépp loo xamante ni Bib soxla na ko rek, ah ñun taxaw nañ ci ba mu mat sëkk. Ku ci mel ni Fallou Ndiaye, Ama Dia, xam nga, ak gaay mi muy àndal, ñoom usu, ñoom seex, ñëpp gaay taxaw nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Non, ket boobu man dama jékki-jékki gis ay affiche, nee naa leen Bib soxlawul lu ñu koy ketelee, Bib manqué wul lu mu fajoo. Wax dëgg fa Yàlla, ku nekk ku yor sa xol bu rafet nag dem seeti Bib, loo ko jox loolu yéen ñaar la. Di ci félicité waale Malick Ngom, président CNG, gis naa mu def acte bu rafet, geste bu nice, dem na ba foofu seeti Bib, xam nga, yëkkati dara teg ko ci loxoom. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal tamit moom yan bi Yàlla na oyof, parce que ñun loolu rek la ñuy séntu ci ñoom. Ñoom ñooy suñuy kilifa, bu ñu feebaree ñu ñëw seet suñu, même bu ñu joxul dara, acte boobu dafa rafet. Parce que làmb dafa sooxe si côté athlète nekk ci làmb di doxal ba si yàgg ndogal dal ko, ñëpp seetaan ko.
Waaw, Dugulaas tamit maa ngi dégg dafa am tawat, ñu ngi koy ñaanal suñu borom fëgg boppam ak bépp mburu làmb boo xam da ngaa nekkoon ci biir làmb, caabi féetale ginnaaw wala nga tawar rek, ñu ngi lay ñaanal wér ak tan bu baax a baax a baax. Sama zimo Kanté, ndogal du wees, ndogal du wees. Li ma waxoon rek lay waxaat, nit da ngay nekk ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, du la yéene jàmm. Pour man kaso ku ko tëj nit, bu la tëraloon jox ko paaka mu rend la. Kaso ku ko mën a tëj nit. Fatma, Fatma, man ba ma jamoon ba ma nekk si diggante, ba ma nekk si diggante dund ak dee, barki Rasulullahi, ma ne leen diw mi bu ma ko kenn tëjal, ndax man yéenuma kenn kaso. Kaso ku baax du ko yéene nit. Waaw, sàkkamtuwaak ci ay wax, ay détails rek nga jàpp si nit tëj ko. Pour man nit ku baax du def loolu. Mais nag Yàlla gëmul nelawul, Yàlla gis na lépp, dégg na lépp. Àdduna nag ku yaakaar ni yow rek yaay aaye wala yow rek yaay xewle, yaay nax sa bopp, te yow la ëllëg sa morom la. Il faut ñu raxasaat xol yi, di jéggalante, di baalante, di xam ne àdduna amul solo, surtout ma dëkkandoo loo xamante ni dëkkandoo la nga def lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Tey ji yow boo génnee nooy xoolee nit ñi, soo génnee di dox nan ngay, boo dajeeg nit ñi wala nga dajeeg ki nga xamante ni moom nga def loolu, ay xaritam, nan ngay firi? Est-ce que di nga firi? Il faut ñuy bàyyi loolu xel, xam ni kaso nit ku baax du fa yóbbu moroom nitam. Waaw, kaso ñenn ñi ñoo fa war a dem, te ñenn ñooñu sax la tax ñu fay dem sax ay erreur la, du seen coobare. Mais il faut ñu yéenante jàmm, yéenante lu baax, xam nga, ñu tàppiwaat xol yi, bàyyi doomu aadama yi ñuy jéem a denc ci kaso bi, te ci ay détails, ci ay wax yoo xamante ni boo leen toogee waxtaanee ko mu jeex tàkk, nga yóbbu si nit kaso. Il faut ñu bàyyi loolu, nit ñi nañuy jéggalante di baalante. Tey yow la, ëllëg sa morom la, te àdduna tamit dara xëyul sotti de. Bul yaakaar ni yow yaa moomee vent rek, yaa ngi jàpp nit ñi di leen def lii, di leen def lii, ëllëg loolu mën na la dal de. Te Yàlla suñu borom lu mu la jox rek, jox la pour nga téede, da laa jox pour maanaam pour nga séddale wala pour nga baale wala pour nga jéggale. Mais boo ci jëlee di def loo neex, boo léegee bis dina ñëw yar boobu keneen yor ko dóor la ko. Il faut ñu si bàyyi xel.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, borom soow mi, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ko di ma ko waxee woon rek, mu nekk xale boo xamante ne xale bu yaru, xale bu baax, xale boo xamante ni xale bu neex a nekkal, nit ku baax la. Kon li may wax rek, mu nekk koo xamante ne nag suñu fierté la te dañ koy nangu, ndax ñun Yëmbal lañu dëkk. Muus Yëmbal sax buy bëre dañ ciy sonn pour gars yi ñoo xamee ko noonu, ndax nekk na koo xamante ne suma nit la, te ragal fii te daray xañ sa wërsëg. Ku mënti bëreel ci àdduna moom boo may daw sax garaawul, mais moom mooy suñu champion. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax tax ma jàpp ko moom moo ko xam. Am na loo xamante ni nag peut-être naturellement lay ñëw, mais en tout cas di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko wax je suis très fière de toi, ndax sooy bëree damay am fierté, damay am fierté di wax ni Yëmbal laa dëkk. En tout cas di la ñaanal Yàlla bon vent, combat yoo am rek Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm. Xam nga nga dem ba indi ñu roi des arènes, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Di la wax nag moom yow suñu fierté nga, waaw, suma mbër nga, suma xarit nga, loolu moom àdduna bi yëpp xam nañ ko te dawuma ci dara nag, wax dëgg Yàlla. Di la jaajëfalaat bu baax a baax, ndax am na noo xam te ne boo ko meloon moom damay taxaw na le, mais yaa baax, joxe sa bopp, di déglu conseil ñëpp, wax dëgg Yàlla, jox ñëpp cër, te doomu aadama moom ku la jox cër rek nga jox ko cër. Mu nekk loo xamante ni moom kon li ma wax rek, contentement lay am ak mbégte di wax ak yow, wax dëgg Yàlla, te duma ci nëbbu dara, ndax yaay suñu mbër, kenn ku nekk ku am nag fa ngay yóbbu, te ñun Yëmbal la ñu am, mooy suñu fierté. Di la wax rek kontaane nañ la.
Fatma, ñoo la gën a kontaan. Waaw, ndax ñun amuñu lu dul dëkk bi. Waaw, te it Yàlla suñu borom dogal na dem nañ ba waa dëkk bi léegi partagé nañu ak ñëpp. Léegi mun nañu mbëru ñëpp lañ, mbëru international lañ, ndax fu nekk la ñu nit di bëggee, fu nekk la ñu nit di siyaaree. Xam nga, di ci nuyuwaat waa Malika, Kër Massar, Jaxaay 1, Jaxaay 2, 11B, ñàgg ñàxarob, Tivaouane Peulh, Daara Cubb ba Bayax, Gorom 1, Gorom 2, ah, Tivaouane Peulh, Caaroy, marché bu bees, ah, di nuyuwaat sama mafia Caaroy bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que man fa laa defee sama lépp, Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, xam nga, di nuyuwaat jàmm gën, xam nga, Sicap Mbao. Fatma, Diop 2, Diop 2 international la, aw ma frontière, aw ma rukk, aw ma barrage, man ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa sëkk ak jàmm. Waaw, parce que nag nee nañ bu ñëwee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yee ko wax. Man du ma tagg sama bopp de, mais wax dëgg fa Yàlla, képp koo xamante ne Diop 2 war na la jox cër rek, jox na la cër. Képp koo xam ne Diop 2 war na la respecté rek, respecté na la, parce que loolu mooy àdduna. Xale bu ndaw sax buñ ko rombee ci yoon dañ koy jox wàccu waayam, jox ko li ñu waral ak moom, parce que loolu mooy àdduna. Waaw, lu ay baas yomb na, lu ay siis yomb na, mais lu nit moo jafe. Ku nekk li nga ko won loolu lay toppee. Diop 2 li tax nit ñi topp ko nag du moom, du kenn, Yàlla suñu borom moo ko def ci moom. Di ñaanal nag képp ku supporter Diop 2 foo mën a nekk, diaspora beeg fépp, Diop 2 mi ngi lay masaw, ah, di la ñaanal jàmm, di la wax ñu waajaat nekkaat ci. Yàlla baax na, Yàlla bënn sutura. Sama mag Amadia maa ngi koy nuyuwaale au passage, Aline Sey, di woo képp kuy supporter Diop 2 foo mën a ne mu ñëw soutenir ko le 29, incha Allah rabbi, Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Bég up, kontaan naa si ñëpp, bég naa si ñëpp nag, di sant sama mère, xam nga, waa kër gi ñëpp, Bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne ñaanal nga Diop 2 tamit, Diop 2 mu ngi lay kontaane, di la wax gis nañ ñaani, di la wax nga gën a yokk bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah.
Neuf Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.